Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi nga xam ne yéen seetaan suñu télévision Li Xew TV. Nee naa leen Li Xew TV fii la lépp di xewee, waaye nag kii ma taxaw du ma leen ko présenté, xam ngeen ko yéen waa Li Xew TV, yéen waa Kuréel Vision, xam ngeen kii ma taxaw, Serigne Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni, borom secret yi. Ni ko sama rakk waxee, sama xarit Serif Samb daa jàngi woon, toogul fii jékki-jékki rek ut appartement rek tëj ko rek, ku ñëw mu fat la ci biir. Yéen a ma doon laaj wokkub lam, gis naa ko tey. Ginaar gii boof yéen a ma ko doon laaj, moo ngi nii tey. Ak yeneen yi nga xam ni damay dem ba këram ñu toog man ak moom ñu waxtaan, miin ngeen ñu man ak moom. Kon bu ko defee sëriñ bi laay bàyyi mu nuyu waa Li Xew TV.
Waaw, xanaa di leen siyaar bu baax, di bëgg ci maanaam fekk gën leen fekk ci bis bi nga xam ni ki ko woote day kenn ci man, di Serigne Gora Dioum, tàggkatu yonente bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yëgal ma ko, mu ñëw it doon ko ci ndokkeel, ndax nit amul lu dul bisam. Fekk leen fi ngeen di defkatu lu baax, di waxkatu lu baax, di fekk jëf yu baax yi di ko wane. Maa ngi ñaan yàlla na yàlla wane loolu, ndax ku wane lu baax yàlla wane la. Yàlla na yàlla wane leen te eggale seen liggéey. Di siyaar lu baax.
Sëriñ bi, da ngaa ñëw ci bisu Serigne Gora Dioum, jànkatu xasaay, takkatu Seydina Mohamed bu mag bi, mu defee ko fii ci stade bi nga xam ne jamono ji kenn du def dara ba kenn du tëgg dara te demoo seeti Serigne Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni, borom secret yi. Gaa ñi ne doon ma wax na man wokkub lam, wokkub lam, wokkub lam. Tey nag la ñu dajewaat, ñu war a waxaat ci wokkub lam maag yow.
Waaw, wokk lam moom maanaam day gàllaaj goo xam ne mag ñi ñoo ko daan jëfandikoo.
Mag ñi.
Waaw, mag ñi ñoo ko daan jëfandikoo. Ndax sama waajur wi nga xam ne moo ma ko jox, mi ngi ko jëlee woon ci sëñ Mamadou Fadal Mbacke.
Cheikh Modou Fadal Mbacké.
Waaw.
Doomu borom Touba.
Waaw, te joxoon na ko fasu naaru góoram. Joxoon ko fasu bayikaayam. Joxoon ko machine bayikaayam ak 40,000 ci jamono jooju. Te topp na ci sëñ Fall ay at yu bari, sëñ Fall doog koo jox. Loolu mooy ndomb ak wokkulam, maanaam doon gàllaaj goo xam ni maanaam ku ko jëfandikoo ba pare ngay xam li ma lay wax. Doon gàllaaj goo xam ne actualité la, ndax ñëpp bëgg nañ kaaraange, waaye jamono jii moo ci raw, ndax dañoo ne ci axru samaan, nit ñi yéenantewuñu jàmm, kenn bëggul sawaay raw la, ñu jël àdduna def ko muy course.
Dëgg la.
Moo tax ndomba googu rek moo ciy génn nit ñi. Ku ñëw ma jox la ko, maanaam ba wax la ni nga koy defee, maanaam ki koy ëw du wax. Lenn koy toj muy takk ko di sëy, waaye moo koy toj muy takk ko mu ne ci sa ndigg ngay sëy, moo koy toj. Waaye boo ko xasee def noonu, ma mën a sàmm ko ba doo ko takk di sëy, maanaam ku la liggéey faatu ci kàttanu yàlla.
Sëriñ bi, mën a yow sunu waxtaan du xaj fii, faaw mu ñëwaat kër ga ñu def nañ daan def toog waxtaan. Da nga may cofal tuuti rek ci garab bi nga xam ne moom mooy faj tension.
Waa, tension moom dafa am garabu olof goo xam ne ndax ay alxuraan boo gis maanaam am na garab goo xam ne moom la lëkkalool. Waaw, garab googu nag secret la, moom la ñuy jël boole ko ay alxuraan bi ma àndal. Nga xam ne buñ ko liggéeyee ba noppi saafara lañ koy def. Soo ñëwee traitement lay doon 3 fan, boo ko dee naan suba ak ngoon, incha allah rabbi yàlla dana la tàggaleeg tension, moo xam muy xol bi metti, moo xam lu mën a doon ci tension, suñu borom dana la ci saafara. Te ñi ñuy seetaan di topp suñuy rendez-vous xam na ni loolu dañ ciy faj ku ne. Ku tension, waaw.
Sëriñ bi, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ñu ngi leen di ziar baax a baax.
Ñu lay jox rendez-vous rek, dina ñëw kër ga.
Incha allahu rabbi.
Ñu def nañ daan def rek.
Même dimanche soxla naa leen fa, incha allah ñu gën a yaatal loolu, ñu gën a yaatal waa.
Ndax am na yeneen garab yoo xam ne maa ngi koy topp ci sa site bi, ci sa WhatsApp.
Waaw, garabu ndoxum siti.
Ndoxum siti bi, hémorroïde bi.
Hémorroïde.
Waaw.
Tension.
Garab estomac bi.
Waaw, maanaam jàngoro yu kajoor. Yëpp dañ koy saafara ci yaram.
Incha allahu rabbi.
Incha allahu rabbi.
Kon waa Li Xew TV, incha allah rabbi, dimanche jàmm dina na ngeen ma góolu. Dinaa dem seeti Serigne Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni, borom secret yi. Ay ca kon ba boobu.